Bokk ci ñi war a wax. Ndax gis naa vidéo bi. Koo xam ni dafa ni jàkka yeeg jumaa yi ci Sénégal, li président wax ni jub, jubal, jubbanti, foofu lañu ko war a doore pour wàññi jumaa yi ak ndax dafa bari. Loolu lan nga ci indi pour leeral?
Professeur Madiama Fall, mbokk TKR TV, ñu àndandoo déglu professeur Madiama Fall li mu wax ci jàkk yi ak li nga xamante ni dañoo bëgg tëj jàkk yi ak seytaane bi nga xamante ni toogul benn yoon, toujours rek mu ngi ci xelu yenn ci doomu aadama yi pour influencer leen ñu bëgg a tëj jàkk yi. Ñu déglu professeur, waxtaan na ci waxtaan bu am solo, bu am important. Déglu, yokkal ci volume pour mun a déglu professeur Madiama Fall. Ñu àndandoo ci TKR TV déglu professeur Madiama Fall.
Jaajëf Xaas Njaga. Xam naa damay bëgg a wax ni d'abord li may wax, bu ñu koy def ci TikTok, buñ ci dagg dara fi ma commencé nii di wax, parce que buñ ko defee rek yàq. Bu ñu yaakaaree ni boo ko waxee benn partie rek du ñu comprendre li ma bëgg a wax, du leer ci ñoom. Mooy tax de grâce ñi koy partager TikTok, buñ ci dagg dara ci lii may bëgg a wax ci lii. C'est vrai, ñi may suivre, ñi ma xam, xale bi ngay wax Baye Zal la, sama doom la, sama lépp la. Moom dara li ma daan wax yëpp da koy fekk yu baree baree bare. Moom mu ne ma man fekkee naa ko que pare ñoom ñoo ma njëkk a song sax ni ma li nga waxoon ni dinañ mas a tëj jàkka yi. Ma ne ko effectivement, ma wax leen li tax. Xëy na damay bañ loolu mu jël trop suñu temps. Parce que demal la woon bu ñu paree ci yonent yi rek dañuy def spécial seytaan. Mais tamit dinañ def yeneen tamit ci mbaaxu Yàlla ak xéewali Yàlla yi, yërmande Yàlla yi. Ma ne leen dinañ mas a tëj jàkka yi, mais duñu comprendre pourquoi, parce que xeexu baatin la bu seytaane def. Xam nga wax naa ko fi loolu. Ñu ne ci xeexu baatin yi la bokk, te xeexu baatin yi moo ëpp fuuf xeexu zahir bi. Maanaam li ngay gis ci seytaane def ko, loo mën a teg baaraam pour xeex diine, mën naa ni la 5% la. 95% yëpp baatin la. Lu nëbbu la, loo dul gis, loo dul xam. Parce que seytaane, Iblis, c'est pas un idiot. Iblis bu ngeen defee ni nit defee ni mën na ko gën a yeewu, wala ngay xalaat lu mu xalaatul, parce que doo nit, amoo xel.
Wallaay wallaay.
Ku taxaw dàkkasanteeg Yàlla ni ko lii laay def, mu ni ko lii, mu ni ko du ma ko def, man nii laay def. Xam gi mu la xam yow nit, bu ñu dajal woon nit ñëpp, àddina bi yëpp, seen xam-xam ci doomu aadama, ñu def ko benn bloc, 1% lay représenté ci Iblis ni mu leen xamee yéen. Kenn nit ku nekk ni mu la xamee, xamewul dara ci kanamam, ab ci est insignifiant. Actuellement ci jamono bi ñu toll, de grâce nañ ñuy bàyyi xel li ma leen di wax. Iblis dafa jeter ses dernières cartes ci jeu bi. Il a jeté ses dernières cartes, utiliser na tout. À tey ji mi ngi utiliser tey ji forme yëpp. Gis nga tey ji monté nañ ay nit yu ñu préparé, yu ñu programmé bien avant. Wax naa ko bu yàgg. Wax naa leen sondage yi ñu doon def dans les pays arabes, il y avait combien de non croyants? Non croyants, 5 pour 5 non croyants dans les pays arabes. 5% de non croyants moo fa nekkoon en 2008. En 2013, ils étaient maintenant plus de 13% de non croyants en 2013, tout simplement. Léegi nag boobaak léegi man j'ai perdu kii bi ba xam fu ñu toll. Et ils ont te loolu bi ñu koy def, dafa am benn liggéey bu ñu doon def di xool ba xam ça marche. Mooy nañ def ay vidéo, jël ñi nga xam dañu am xam-xamu archéologie, ñi am xam-xamu science, ñi xam-xamu histoire, ñi am xam-xamu psychologie, ñi xam philosophie. Ku nekk na ngay def ay vidéo jéem a démonter ak gëm Yàlla, diine l'islam, Seydina Mohamed, yépp nañ ko jéem a démonter, nañ ko jéem a dénigrer. Dañ jënd ay explications scientifiques, métaphysiques, psychologiques, sociales, économiques, spirituelles, philosophiques, à tous les niveaux. Fu nekk da ngay gis nit di def ay émission, ay kii di wax lu nekk. Moo tax ma ni lu nekk di ngeen ko dégg, lu nekk, attaque bu nekk di ngeen ko dégg. Ñu def ko l'islam, ñu def ko yonent bi, ñu def ko alxuraan. Bu mu leen jaaxal, bu mu leen jaaxal de. Xam leen ni seytaane dafa jeter ses dernières cartes. Actuellement dafa bëgg combat bi jeex, match bi tas. Di ñaan match bi tas. Ci la toll mooy diine jóge fi définitivement.
Ci cooki fee la nekk.
Cooki fin la nekk. Moo tax force nit ñi dañu war a génn ci diine. Loolu lañ bëgg ñoom. Léegi nag bi ma leen waxee loolu, parce que su ma la bëggee wax li tax xeexu baatin boobu dina jël suñu temps. Li tax mu def ko ci tëjum jàkka yi, li mu ci jublu, mais dinaa ci ñëw beneen jamono. Bi ñu ko tëjee, man ni leen jàkka ju tijji, bu gaa yi ñëwee di dugg di jël si imam bi, dañuy dugg ak seeni dàll ci biir jàkka, mokke di joggate ko, dem jàpp imam bi, yóbbu, dugal ci oto. Loolu dama leen ko waxee, defe naa ne ay fan lañ ci teg, bariwul. Ñu gis ko, ñëw waxaat ma ko. Ni ma exactement maa ko fekkee, ni nga ko waxee noonu la amee. Man leen dinaa leen ci tegalaat beneen. Pourtant ñu ne ma ban, man leen dinañ ma sa wàññi jàkka yi. Ba tey nag laa gis idée bi juddu. Idée bi laa wax, idée bi.
Idée bi, waaw.
Juddu. Benn waay wax ko.
Ma wax ko xale, sama xale boobu, moo tax mu defal ma audio di ma expliquer ne ma yi ma doon wax yow, mu ne ma yow sax da nga ko fàtte. Mu ne ma yi ma wax yëpp da nga ko fàtte, lépp maa ngi koy gis. Xam nga li ma gën a intéressé ci wax ji mooy lii may bëgg a wax. Gis nga nit ñooñu, moom kiy wax loolu comprendre sax li muy wax, lu ko wax loo ñi koy wax loo.
Wallaahi.
Ñee dana am soit am na ñu ko manipuler wax loo ko ko, soit am na ñu ko ko conseillé, parce que gis naa mu waxee noo xam ni langage boo xam ni du moom.
Du moom.
Parce que man xam naa leen. Xam naa seeni termes yu ñuy utiliser, xam naa ni ñuy manipuler, ni ñuy exprimer seeni message. Bi mu waxee, j'ai compris que y a quelque chose bu jógewul ci moom. Loo xam daf ko capté feneen, dañ ko ko jox. Ñi nga koy jox nag, ñetti position mën na la ko joxe. Ñett. Maanaam dama bëgg nga véhiculer yow benn message boo xam ni day yàq. Mais yow doo ko xam. Yow ñett mooy nekk: soit mu convaincre la nga ñëw, man la xoolal, liggéeyal ak ñun. Ñun lii lañ bëgg ci dëkk bi, lii lañ bëgg ci jamono ji. Tu travailles avec nous, dinañ la jox ay moyens, dinañ la soutenir, dinañ la jàppale, même booy def campagne dinañ la jàppale. Nga mën a xeex nguur gi fi nekk, ñëw falu, dinañ la soutenir. Léegi nag, mais ñun suñuy message lii la, dañ bëgg tamit message yi nga vraiment nga véhiculer, c'est des choses à combattre dans la société. Kooku xam na ni ñii ko bëgg a liggéeyloo ay seytaane lañ. Yoo xam dañoo am lu ñu ko bëgg a utiliser, mais moom liñ ko ci dik muy alal ak nguur jaral na ko. Mu dem wax ko. Kooku kenn la dindil. Am keneen koo xam ni moom comprendre ñii lan la leen tax a jóg. Dañ dikk rek ñu ko ñun dinañ la soutenir, dinañ la jàppale, mais y a pas de souci vraiment. Et puis am na yoo xam ne message yoo xam ne da nga ko war a défendre parce que yow tu es très intelligent. La société a besoin de toi. Yow le Sénégal, fii Sénégal yow la, parce que vraiment idées yi ngay véhiculer, c'est extraordinaire. Non mais c'est magnifique vraiment. Non, noonu la ñuy wax ak yow. Nii la ñu on est prêt à te soutenir, mais am na idée yoo xam ne il faut nga combattre ko nangam sangam. Kooku moom satisfaction bi mu ciy am pour impressionner, pour wax lu jaaxal nit ñi, pour jommal leen, daf koy jaral mu dem véhiculer ko.
Daf koy jaral. Maa la ko wax.
Keneen, troisième bi, moom ignorant la, yooyu yëpp xamu ci dara. Moom dañ ko gis ko rek muy wax rek, ñu xam ne kii bëgg na, ñu dikk ni ko mais sëñ bi, mais yow tu es intelligent et puis yow li ngay défendre, c'est vrai quoi. Mais gis nga, et puis man, bon, man j'ai fait un remarque, man gis naa ni jàkka yi, xoolal Maroc, y a tant de millions de plus deux fois population Sénégal mooy Maroc, te moins de jàkka.
Lii moo fa nekk.
Mooy Sénégal nag moins de kii la, 200 000 nangam jàkka. Xam nga loolu ci jàkka yi, 95 % du ñu fay courant, te c'est des mensonges, loolu amul. Jàkka yëpp ay fay courant.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Jàkka yëpp ay fay courant.
Waaw, dëgg.
Mu ne 95 %, économie bi muy coûté nangam nangam. Gis nga for ban njariñ la am mu ñuy indil yooyu. Di ñuy wax ay jàkka, yow lañu la da nga bëgg ñëw ut am réew. Liggéey réew li koy développé li ko, y a tellement de choses yoo war a mën a wax, mais pourquoi nga ñuy dugg ñu naan ay jàkka yi dañoo bare, jàkka yi Maroc ñoo gën a néew?
Parce que ci biir wax vidéo bi sax mu ngi wax naan.
Waaw.
Soo gisee boo laalee jàkka yi, gars yi tëb.
Waaw.
Mooy nangu ñoo fay courant, problème bi am, duñ fay courant, duñ fay ndox, nangam, te yooyu amul.
Du dëgg.
Du dëgg, amul.
Waaye mais idée bi la bëgg a véhiculer mu judd. Est-ce que comprendre nga, s'il te plaît? Xam nga nit tubaab buy xeex du xeex forme, du xeex action. Idée lay xeex, idée.
Idée bi dëgg la.
Idée bi, pour que pensée bi du am. Maanaam yow booy révolté, du xeex révolution bi, mais xalaat bi tax ngay révolté lay combattre.
Lay xeex, dëgg la.
Léegi nag boo bëggee tamit juddul benn forme, da ngay émettre idée bi, da ngay juddul idée bi. Idée bu juddoo rek, maintenant day commencer di propager wu. Moo tax waa ji mu njëkkee wax waxi dafam yooyu, waaw waaw, Sénégal li fi nekk ci ay jàkka dafa bëri te duñu fay courant, te Maroc ñooñu gën a tuuti. Bu ko defee yow nit ki danaan mais c'est vrai ah. Nangam nangam mu yoon boobu ñu commencé naan mais jàkka yi dafa bëri, y a trop de mosquées, ya fay ñu courant, te c'est pas vrai, dañuy fay courant. Mosquées yi nekk Sénégal, bu ñu ko multiplier wutoon par 5 doyul. Jàkka ju nekk, nit ku nekk na nga am sa jàkka, baax na. 15 millions de Sénégal, 15 millions de jàkka, bu ñu ko mënoon am moo ma gënal.
Wax dëgg Yàlla.
Lu jàkka yi lu mu gën a bare mooy tax réew mi mucc.
Wax dëgg.
Nañu multiplier jàkka yi par 5, loolu laay ñaan man. Léegi nag su ma waxee loolu, idée bi juddu am, ñu commencé. Boo xoolee bi ma gisee, gis naa ci commentaire ñu bëri ñuy wax loolu quoi, mais c'est neexul neexul, ça va, li ñu wax dëgg la quoi, non mais c'est vrai quoi, non mais parce qu'ils n'ont pas compris.
Ñi ngi ànd ak moom. Ñi ngi ànd ak moom ci idée bi.
Oui, parce que peut-être ils n'ont pas compris, ñenn ñi. Duñ comprendre jeu bi, ils pensent que ne li ñuy wax ni lu baax la, te fekk loraange la. Xamuloo li nekk ci jàkka, xamuloo présence su xottu jàkka bu benn nit rek di julli, xamoo njariñ li ci biir réew, yow mënoo ko xam.
Wallaahi.
Te tey ji nit ñi egg nañ foo xam ne ñu ci bare dërëm bi sax mu leen gënal seen diine.
Maa la ko wax.
Léegi bu ko defee nag ci wax boobu bu ko véhiculé, bu yàggee dañuy dem ci ñu ne y a trop de mosquées, vraiment jàkka yi dañu bëri quoi. Léegi ban lañuy jaar pour mën a éliminer jàkka yi? Dañuy dikk rek daal ni bon voilà, koñ bi léegi dañu bëggoon vraiment tabax fi benn affaire boo xam ni à la place du mosquée là, ñu tabax fi benn kii boo xam ni voilà, on pourra faire des prêts, habitants yi nekk fii, kenn ku am 18 ans ba ku am 78 ans, mën nañ la lebal tant par mois, 5 millions, 10 millions, kenn ku nekk ñu lebal la ko par année wala par je ne sais quoi. Loolu bu ñu ko waxee, waa koñ bi ci boppam ñuy génnee seen i marque dem toj jàkka ji.
Maa la ko wax.
Ki ustaas yi génn ni waaw, c'est vrai, mais jàkk biir moo ko gën.
Yonent bi nee na suural benn jullit moo gën tabax junniy jàkka. Yow, jàkka yi feesuñu, juróomi nit dafa nekk. Kon tey ji bu ñu fi nekkee tabax ña jël jàkka bi wàññi ko, yooyu yeneen nit yi dem ci yeneen jàkka yi jullee fa, ñu def ci loo xam dafay jariñ nit ñi, seen koom-koom yokk, loolu lu baax la. Bu ñu ko défendre loolu day jub, day niru dëgg, te ay fen la, du dëgg. Maanaam atte boobu jubul, baaxul. Te xamuñu loolu, mais noonu lañ koy mën a jaare layal ko ay ñu ñuy tuddee boroom xam-xam. Ñuy dikk layal ko lay yu dëgër këcc. Yoo dul mën a dindi. Te fekk na boobu nit ñi ñoom seen xol toll na foo xam ni dërëm boobu moo leen gën a jàkka ji.
Allahu akbar.
Buñ ca egsee noonu lay demee, xaaj njaga. Donc je de grâce maa ngi bàyyiloo xel ñëpp, dañu bàyyi xel loolu bu baax a baax.
Te waajal ko.
Te waajal ko. Xeex ko, buñ ko nangu. Esprit bi laa wax, waxuma action bi, esprit bi nañ ko xeex. Nañu leen jàkka yi nañ ko dolli, nañ ko multiplier par 50 ba chaque Sénégalais mën a am sa jàkkay bopp. Nga xam dañuy dajaloo, waxin la rek loolu. Waxin la pour yenn dof yi nga xam ne ñaan waaye kenn ku nekk sa jàkka, loolu mooy lan? Du nekk jàkka, parce que am na dof yoo xam boo waxee rek ñoom noonu la ñuy déggee quoi. Voilà, pour que waxin la rek, pour que waree ni bu boobaa ñun bay boo mbooloo mépp ànd dem julli jàkkay Moodu tey, bu subaa ñu dem jàkkay Ablaye jullee fa, bu gën a soo ñu jàkkay Demba, baax na. Mais jàkka, taxawaayu jàkka ci biir réew, ci kaw suuf, am na lu mu fay liggéey, te Sénégal gi loolu ko construire. Donc xaaj Ndiaga, foofu loolu rek laa ci bëggoon wax, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Macha Allah, am na solo.
Gannaaw tiraanga doomu aadama liggéey dong moo ko mën a joxe, du tey itam ñu présenté leen kër gu mag a mag gi di Bichri Technologie. Daw leen gaaw seeti ko di Dakar, marché Sandaga. Foo leen mën a nekk ci réew mi, mën nga am seen bagage, façon bagage boo xalaat, façon bagage boo yaakaar ne amu fa, foofu rek la am. Bagage yi nouvelle génération bi foofu la am. Dem leen seeti ko, ay caméra yu baax a baax, ay lampe yu baax a baax, lépp loo xam ne soxla nga ko ca kër ak ca place ak ci biti kër gi, mën nga ko fa am. Kon nag daw leen gaaw seeti Bichri Technologie. Bëri rek mais jaratul dem Siin, coow lee bëri rek mais jaratul dem Maroc, coow lee bëri rek mais jaratul dem Espagne. Yem Dakar, marché Sandaga. Téléphone baa ngoogee 77 906 46 84 wala 76 144 22 40. Nañ 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw ngeen préféré bagage yu leen bëgg, façon bagage boo bëgg rek am na ci Bichri Technologie.